Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi tawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Tey jii nag ñu fas yéene waxtaane xasiida Muqaddamatul Amdah, fas yéene ko ànd ak Serigne Bassirou Touré mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Mu fas yéene ñoo jàngatal xasiida gi. Dañ ko jàngat nag ci aspect yu bare bare. Dañ ko jàngat ci andi taarix bi, maanaam kañ la ko sëriñ bi taalif, man at la ko taalif, wan weer la ko taalif ak ya ca aju. Andi itam baxru bi ko sëriñ bi taalife, maanaam xam nga ne xasida dafa am ay daaj, ci ban daaj la ko sëriñ bi daaj ak lim làmboo ak wan xeet la ak ban xaaj la. Xam nga xasida yi fi am ay xeet, am ay xaaj, yooyu yëpp dinañu ci ñëwal incha allah. Andi itam maanaam xareñ gi nga xam ne sëriñ bi andi na ko ci biir xasida gi. Andi itam ni sëriñ bi composé xasida gi ak lim ko composé. Andi nombre bayit yi, andi nombre baat yi, andi nombre araf yi. Andi itam rafet rafet baat yi sëriñ bi utilisé, maanaam technicité bu mag ak xereñ gi sëriñ bi, aar bi nga xam ne ni sëriñ bi andi na ko ci xasida gi. Andi itam li ñuy tuddee al ijaasu raqmi, muy numérologie, maanaam yenn miracle numérique yi nga xam ne sëriñ bi andi na ko ci biir xasida gi. Andi tedd ngay xasida ak njariñi xasida yi. Ak yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha allah ci ay xaaji xaaj. Tey nag xaaj bi nga xam ne moom lañ njëkkee mooy taarixu xasida gi, maanaam sëriñ bi fan la ko taalifee, kañ la ko taalif, ban année, ban mois, ak itam andi baxar bi nga xam ne nii ci la ko sëriñ bi wooye. Kon sëriñ Bassirou, ci turu Al Azhar Touba ñi ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokk taalibe yi te dikkal ñu ci ñaari tomb yooyu, xasiida ak Muxaddamatul Amdah, nga andil ñu taarixam, andil ñu itam baxar bi nga xam ne ci lañ ko sëriñ bi wooye ak lan mooy baxar tam.
Jërëjëf sëriñ Lamine, bala maa tàmbali samay kàddu dama lay delloo nuyoo di la wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, yow ak waa Touba Média, waaw, yow ak waa Al Azhar Touba. Di tàmbali samay kàddu nag ci turu sunu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdila wa batu bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Alhamdulillahi alladi yajxalu ma yashaau fi ma yasa, wasalaatu wasalaamu ala man laa yabluxa madhu inshaadun wala insha, sayidina wa mawlana Muhammadin xisil arab wa zinatil ajam wa ala alihi wa sahbihi alfaizina bil kitaabi lati kulla kaafirin wa jahidin alyam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di nuyu mboolem mbokk yi ñu déglu ak di ñu seetaan fu nu mën a nekk, nuyób lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw loolu, Cheikh Mahamadul Amin, ñu am mbégte lool ci tontu sa laaj boobu nga xam ne dañoo fas yéene waxtaan ak yéen xasiida gi ñuy wax Muqaddamatul Amda fii Masaayal Miftaax, nga xam ne mooy les miracles, les prémices des éloges sur les mérites de celui qui est la clé, muy lu ñu jiital ci ay tagg ci maye ki nga xam ne mooy caabi bi, caabi bay ubbi maye suñu boroom ak ngëneelam yi ak xéewalam yi ak leer yi. Kon bu ñuy tontu sa laaj bi, li nga mujjee rek moom la ñuy njëkkee, mooy xasiida gi. Dangaa wax ne fan la ko sëñ bi, kañ la ko sëñ bi waaye ak fan la ko waaye, ci at ma ak ci weer wa ak ci place ma. Waaye tamit laaj ñu tamit ban baxru la ko waaye, laaj ñu tamit lan mooy baxru. Xam nga ci wàllu arut dafa am lu ñuy wax ay baxru, nga xam ne 16 baxru la, nga xam ne kuy def ay way doo génn 16 baxru yooyu ak juróom-benn, mooy balance yi ñu koy nattee, nga xam ne bu ëppee ci ñoom ëpp gu ñu nanguwul du baax, bu manqué ci ñoom manqué gu ñu nanguwul du baax. Lu mel ne baxru tawil, baxru rajas, baxru mutaxaadir, mutaxaarit, baxru mutadaarik, ba 16 baxru yi ak juróom-benn yi jeex. Nga xam ne ci wàllu arut, ci wàllu aar bi jàngale poésie, Di way ci arab du génn fukki baxru yooyu ak juróom-benn. Baxru bu ne nag am na lu ko tax a jóg, waaye xasida gi ñuy waxtaan te mooy Muxaddamatul Amda fi Masaayal Miftah, xasida googu sëñ bi mi ngi ko way ci baxru tawil. Baxru tawil mooy lan? Fuxulun mafaahilun fuxulun mafaahilun, noonu la koy tëggee. Nga xam ne moom itam baxru la boo xam ni dañ koo jagleel spécialement ngir tagg. Dañoo sopp kuy tagg nit nga tagg ko ci baxru tawil, ndax baxru boobu dafa xaw a niroog bàkku. Kon sëñ bi mi nga way xasida gi di Muxaddamatul Amda fi Masaayal Miftah ci baxru tawil as-saxiix. Bu dee kañ la ko sëñ bi way? Sëñ bi da ko way xasida gi lu njëkk muy dem ci géej gi. Sëñ bi way na xasida ak Muxaddamatul Amda fi Masaayal Miftah. Am na ñoo xam ne xasida gi mooyoon lu njëkk muy dem ci géej gi te tudde woon ko Muxaddamatul Amda fi Masaayal Miftah, mooy xasida gi tàmbalee widaadi alladi xat kaana dal juudi wal xafi yaquudu waduudan lil bisraasi wa sofi, ba àgg ci walajtu xadiman fi imtidaahi muhammada alayhi salaama man bihi xat xama nahwi. Boo ñëwee ci xarful alif moo tàmbale ilaahi irdahan saxbi nabi waj'alani xadiman lahu fi sirri wal jahri ahnaw, ba àgg ci aballahu ila kawnuhu sayyidal wara abo Jahlin al abi dara wa huwa yasnau. Nga xam ne wax nañ ne boobu mooy Muxaddamatul Amda bu njëkk bi nga xam ne moom la sëñ bi wayoon lu njëkk muy dem ci géej gi. Waaye xasida gi di Muxaddamatul Amda dafa am tawfiixi sëñ bi wayaat ko, wayaat na ko ñaari yoon, ndax bi mu nekkee ci géej gi sëñ bi wayaat na xasida gi di Muxaddamatul Amda. Wax nañ ne gàmmu dafa teew, fekk sëñ bi mi ngi ci géej gi, guddi gàmmu teew. Booba sëñ bi mi ngi ci biir géej gi wéet cundung, amul ku mu àndal dundal guddi gàmm gi. Paaka la yoroon, paaka boobu wax nañ ne da ko wecc jaay ko, jënd ci ay këyit, daal ci taalifaat, daal ci yeesalaat, woyaat xasida Muxaddamatul Amda. Nga xam ne kon xasida gi sëñ bi way na ko lu njëkk muy dem ci géej gi, waaye ginnaaw bi mu demee ci géej gi sëñ bi yeesalaat na ko. Boo xoolee téereb sëriñ Musaa Ka bi ñuy wax di sa ub sakoor bu géej gi, da nga dégg mu wax ne ñu daal di delloo Bamba fii libar wali, mu ne meles ndekete wéy na bax fali, mu dellu way la wax, mu dellu way Muxaddamatul Amda ak jës bu way majsoo bi ne leen xaaj. Kon sëñ bi way na Muxaddamatul Amda lu njëkk muy dem ci géej gi. Bi mu demee ci géej gi sëñ bi defaraat ko ci guddig gàmm bu géej bii nag nga xam ne moom la defoon ci géej gi ba sëriñ bi nekkee, wax nañ ne ñii ne Murtani la. Sëñ bi mu ñibbisee ci géej gi téere yi mu yoroon yu bari da ko bàyyi woon Daaru Manaan. Bi mu delloo nag Murtani ba am fa ab diir, mu yónnee ne gaal yooyu nañ ko jëlele Daaru Manaan indil ko ko Murtani te bum laal suuf, nga xam ne dañ ko daan yanu ba nañ àggee Murtani. Buñ musaana bëgg a noppalu dañuy xool garab gu xaw a kii ñu teg fa gaal ya soog a ndallu, bu jugaatee yanu ko. Gaal yooyu bi ñu agsee fekk li ëpp woon ci mbindum Sëriñ Tuubaa nga xam ne mbindoon na ko ci géej gi ma ngi ca gaal yooyu. Sëriñ Tuubaa di def léeg-léegi mu jël ci mbind moomu jox Sëriñ Xamsatu Jaxate, Sëriñ Xamsatu Jaxate sotti mbind moomu, bu ko sottee delloo original ba Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa original ba da koy jël xooj ko ci ab këll, jàmb ko, naan ko. Léeg-léegi mu desal ci Sëriñ Amsatu dara. Léeg-léegi it sëñ bi xool ak xasida ne xasida gi kat warta génn, nëbb ko. Ñuy def noonu di def noonu ba Yàlla dogal ñu agsi ci xasida ak Muxaddamatul Amdaa. Sëñ bi ne xasida gii de bëgguma mu génn, waaye sëriñ Amsatu deke jot naa xool xasida gi am lu mu ci gis, xasida gi dugg ci xolam neex ko lool. Sëriñ Amsatu ñaan sëñ bi ngir xasida gi mu des ci xasida, mu bokk ci xasida yi nga xam ne dana génn. Sëñ bi ne ko mën naa nekk, waaye ci kaw ab sart. Am na ñaari version, ñi dañoo wax ne suba la jëm ci ay yor-yor. Sëñ bi ne ko bu fekkee mën nga ko mokkal fii ak tisbaar moom du am benn jafe-jafe, danañ la ko bàyyil. Ñenn ñi ne booba fekkoon na tisbaar jege si, sëñ bi ne ko bu fekkee mën nga ko mokkal fii ak tàkkusaan. Xalaa kulli xaal lu ci mën di am mooy sëriñ bi tegal na ko sart ci mokkal xasida gi. Ba waxtu wañ waxante woon jotee, sëriñ Amsatu tari xasida gi ci kanamu sëñ bi ba xasida gi jeexee Bari xasida gi jeexee, sëriñ Hamsatu sëñ bi soog ko jox ndigal mu sotti xasida gi, sëñ bi jàmb ko ci këll naan ko desal ko ci. Nga xam ne sëriñ Hamsatu bokk na ci sabab bi tax xasida ak Muxaddamaatul Amdaa bii génn. Xisa bii nag ñu nettali ci sëriñ Hamsatu, am na beneen version boo xam tamit noonu lañ ko nettalee ak sëriñ Moussa Alima. Kon ngir honnêteté intellectuelle dañu indi ñaari version yépp. Waaye teewul sëñ bi bi mu woyee xasida Muxaddamaatul Amdaa lu njëkk muy dem ci géej gi, bi mu demee ci géej gi mu yeesalaat ko, woyaat ko, teewul nag laalaat na ko ñetteelu yoon, te loolu mooy bi sëñ bi nekkee Ceyeen Jolof ci xaama ak sasin. Sëñ bi laalaat na xasida gi, defaraat ko, defaraat bu mucc ayib, defaraat bu yéeme. Nga xam ne xasida googu sëñ bi mujj defaraat ci xaama ak sasin mooy Muxaddamaatul Amdaa bii siiw bii bi nga xam ne moo tasaaroo ci loxoy taalib bi ñu di ko jàng. Boobu mooy bi mu defaraatee ca Ceyeen Jolof ci xaama ak sasin, ca loolu dana leer ci kanam. Kon da ngay gis ne sëñ bi xasidaam yi, xasida Muxaddamaatul Amdaa am na jagleeg bokk ci ñetti xaaju xasida yi, ndax xasida yi sëñ bi da ko xaaj ñetti xaaj: xasida yi njëkk muy dem ci géej gi, xasida yi nga xam ne ci jamonoy géej gi la, ak xasida yi nga xam ne ginnaaw géej gi la, ginnaaw xama saxinaa bi karamin nga xam ne mooy ginnaaw Sarsaara. Kon xasida gii di Muxaddamaatul Amdaa am na privilège ak tawféexu bokk ci ñetti xaaj yi yépp. Sëriñ bi nag woyaat gi mu ko woyaat ci Ceyeen Jolof ci xaama jëkk sin, sëriñ bi juñu na ko fa bari ci xasida gi, nga xam ne ay code la, waaye nag waaye leeral na ko tamit bu dee li mu codé nga xam ne buñ ko codéwul kenn du ko xam loolu. Waaw, buñ ko décodéwul kenn du ko xam loolu. Sëriñ bi indi na ko ci biir xasida gi. Lu mel ne li sil xarsi xat aslamtu kulli bi jaaxikum, nga xam ne xaaju bay doowu rek sëñ bi da ci indi xëg sa sin, nga xam ne xaw bi jaaxikum ak kaafu kulli ak siinu aslamtu ak siinu xars moo lay jox xag sa sin, te mooy at moom nga xam ne ci la sëñ bi defaraat xasida gi di Muxaddamaatul Amdaa. Gis nga bii sadru, gis nga fii ci sadru bayit wi la indi loolu ma wax mooy xag sa sin, waaye gën na ko leeral indi ko ci aw bayit mu leer naññ ci baabu zaay, te mooy fi mu waxee suhuuru rasulullahi lii xaadalil muna waxat kaana anni kulla suin yu sas, nga xam ne xaw suhuuru ak kaafu kaana ak kaafu kaana ak siinu suin ak siinu yu sasisu moo lay jox xag sa sin. Soo demee ba ca biir xasida gi ci ayunu laxalaa wa innaka laxalaa xuluqin azim, moom la sëñ bi tënkee xasida gi. Waaye boo demee ci ayn gi ba mu jeexee, sëñ bi dafa indi ak salaatu xal nabi boo xam ne sëñ bi ca baat yi composé salaatu xal nabi googu, ñeent tur Yàlla nekk ca, ñeent tur Seydina Muhammad nekk ca, sëñ bi dëxë naa la ci xakkasin, te mooy at moomu. Loolu mooy lan? Mooy salaatu xal nabi gi mu indi ci bi aynu la xalaa jeexee, te mooy allahuma yaa haadi yaa karimu yaa salaamu yaa sakuru salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana muhammadil mahdil mukarramil musallimil maskur wa ala alihi bani salaatu ko jeexee. Nga xam ne hauk haadi ak kaafu karimu ak siinu salaamu ak siinu sakuru moo lay jox xëkk sa sin, di at moom nga xam ne ci la ko defaraat. Waaye gis nga tamit turu Seydina Muhammad yi mu indi, te mooy muhammadil mahdiyil mukarramil musallamil maskuuri, nga xam ne hauk mahdi, kaafuk mukarram, siinuk musallam, siinuk maskuur moo lay jox xëk sa sin, te mooy at mi nga xam ne ci la sëñ bi way xasiida gi. Moo tax nga gis ci biir xasiida gi sëñ bi di indi baatub alham di ko def alif ak laam, nga xam ne c'est un article qui détermine la perfection, nga xam ne maxarifa la, day wane ne at mi at mu précise la, at mi at mu ñu xam la. Moo tax mu ne xusil aama yaa muxtaaru lillahi xidmati alayka salaama man bii fii at na ko. Gis nga alaam alif ak laam la ko def, nga xam ne léegi dootul nakira, maxrifa la. Kon ci at mi nga xam ne at mu précise la, yow yonent bi na nga jël liggéey bii bi ma lay liggéeyal. Moo tax xam nga yëpp ay code la yoo xam ne bu ñu ko dékkatiwul du ko xam. Waaye nag mu dem ba ca kanam nag, at mi ñu doon wax léegi xag sa seen nag mu indi ko mën a fàng ci aw bayit, te loolu mooy xuruuji bi rabbi maxka min xabli xag sa sin wayan ho li xëyri laa li nax wi mu wabbi ko. Kon Muxaddamaatul Amdaa bii ñuy jàng tey nga xam ne moo gën a siiw, sëñ bi mi ngi ko defaraatee ci yéen Jolof ci.
Ci atum hëg sasin. Bu dee weer wi mu ko way, wax naa la ci rabihul awal la ko way, ak rabihu saani ba ci jumaadal ula, ci la sëñ bi way xasiid gi nga xam ne mooy xasiid ak Muxaddamatul Amdah. Ci laaj bi ma doon laaj Cheikh Mouhamadul Amin.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir ci leeral gu am solo googu nga xam ne leeral nga ko xasiid ak Muxaddamaat, andi taarix bi, muy xasiida goo xam ne nii mbokk yi am na ñetti taxawaay ci ñetti taxawaay xasiida yi gi nga xam ne nii bi sëñ bi demagul ci géej gi la, ak bi mu nekkee ci biir géej gi, ak bi mu ñëwaatee. Kon sëñ bi woy na ko njëkk muy dem, woyaat ko ci biir géej gi, dellu woyaat ko ci xak sin. Gis ngeen ni ko sëriñ bi leerale. Mu leeral tam bu baax a baax, ndax yéen ñiy jàng xasiida itam da ngeen soxla lu mel ni soxla itam lu mel ne xasiida gu ngeen di jàng xam ban baxaru la. Kon wax na ci njëlbeen gi ne sëñ bi mi ngi ko way ci baxaru tawil saxiix, muy tam lu am solo. Ñuy sant tam ñaar ñoo xam ne nii buñ jotee ci xasiida gi tey nañ leen ko sante, muy sëriñ Amsatu Jaxate wala sëriñ Moussa Alima, ndax dafa am ñaari version, ñu ne kii moom ci moom la jaare, ñe daal ne kaneen ki ci moom la jaare, muy ñaar ñoo xam ne nii ku ci nekk waaye ala kulli xaalin ñoom ñaar ñëpp kum ci doon rek ñun ñu ngi leen di ñaanal bu baax ci jëf jooju ñu jëf ba tey ji ñun ñu mën a jot ci xasida googu di Muxaddimaat. Kon loolu mooy li nga xam ne ni moom lañ àndoon ak yéen tey, ànd kook sëriñ Bachiru, muy tomb boobu di waxal ñu ban baxru la ko sëñ bi wooye, waaye itam wax ñu itam taarixu xasida gi ak ni mu bokkee ci ñetti xaaj yëpp, xabla safar ak asna safar ak baada safar. Leen dig daje ba beneen yoon incha allah. Di sant mbokk yi doon caméra, Serigne Thierno Faye ak Serigne Chouaïbou Mar mi nekkoon ci xarala ga. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.